Na nag njiital Gëm Sa Bopp moom it, gannaaw ba mu doon amal ab tournée ñu song ko, nee na moom yóbbu na plainte am ba noppi ngir nag mbir yi ñu yóbbu ko fa mbaxane doone benn. Démb lañ doon amal janoo taskatu xibaar yi, ñu ànd ak Cheikh Safietou Bandiaye.
Ñaari victime attaque nervi ca Fouta ci ba fa Macky Sall rek di amal tournée yoo xamante ne rek dañu dajewaat fii ci Dakar, mu di Bougane Gueye Dany bu mouvement Gëm Sa Bopp ak Fatoumata Ndiaye bu mouvement Fouta Tampi.
Ba jamonoy ba force de l'ordre moo waroon taxaw sécuriser ñëpp, waaye ay bande recruté ñuy jàpp ay doomu aadama di leen dóor ci kanamu force de l'ordre, duñu wax dara. Ku ma attaqué ti danaa dal sa kaw, lu ma yoon may ma jël.
Mu di lu doy waar lu mën a taal dëkk suñu sukkandikoo rek si njiitu mouvement Gëm Sa Bopp bi rafetlu itam pas-pas bi nga xamante ne rek moom la waa Fouta Tampi àndal.
Bu fekkee ne ñoom dañuy jël seen ay nervi, kenn ku nekk aussi pour gérer sa sécurité, tu es obligé nga wut noo aare sa bopp, et bu boobaa musiba lay doon ci réew mi. Ce pays-là nous appartient et on doit être déterminé pour défendre notre démocratie, pour défendre ce pays, pour défendre le Sénégal. En tout cas, mes encouragements à Fouta Tampi.
Mouvement Fouta Tampi mi mën a yaakaar itam si soutien wu rek mouvement Y'en a marre ak Nitu Dëgg, fas yéene na déposer ay plainte.
Dinaa porte plainte fii ci Sénégal, dinaa porte plainte international. Fu sama kàddu mën a yegg ak fu ma mën a jooytoo lii ba ñëpp a yëg ko, dinaa ko jooy, dinaa fa joxoñ baaraamu tuuma.
Mouvement yooyu nag di fësal ni rek ñu ngi waajal rassemblement bu mag a mag ca Fouta, tey interpellé itam ñi nga xamante ne ñoo di organisation yi xeex ak yelleefu doomu aadama, waaye itam autorité religieuse yi ci mbirum nervi yi nga xamante ne rek suñ si jógul dina jur fitna ci réew mi.
Wàllu politique la ñu yàddu jëmale ak nag libéraux yi nga xam ne ñoom ñoo féete sa Pikine Nord. Ñoom nag dañoo gis ne redécoupage bi ñu amal sa gox ba tax na bëri na seen i militants yi nga xam ne ni fañ doon voté dootuñu fa voté, dañ leen yóbbu si yeneen i gox. Loolee la ñuy naqarlu ba noppi di sa joxoñ baaraamu nguur gi, ndax dafa mel ni loolee la ñu bëggoon te mujj naa antu. Te nag li ñu mënta muñ moo di seen ab candidat di Karim Meïssa Wade ñu koy recalé, loolee dootu fi jàlleeti. Si ndajam assemblée générale ba ñu woote woon niki démb la ñu yëkkati yooyu le kàddu. Mamadou Vieux Ndiaye mooy secrétaire général bu section PDS Pikine Nord, ay kàddoom.
Dañuy wax président Macky Sall li ñu daloon ci 2019, mu recalé suñu candidat, tànn ay mbër yu mu bëreel. Bii yoon ñun duñ ko nangu en 2024 bii, parce que bële bëggoon nañ jóg pour xeex ko. Ablaye Wade mu ne wax naa leen ne man du ma dox ci ay néew pour dem palais, waaye bii yoon combat bi ñu ngi koy xaar ci révision liste électorale yi. Bu fekkente ni gis nañ ne suñu candidat inscrire ñu ko ci liste électorale bi, ñun dinañ jóg ànd seeg yeneen structure nationaux et internationaux yi nga xamante ne ñoo bokk ci sunu parti, ñu xeex xeex bi ba nga xamante ne sunu candidat dinañ ko inscrire ci liste électorale bi.
Ñu wutali sa Tëngéej ak nag jongante gox-goxaan yi ñu.